Ñi ngi gis ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu xalaat. Ça veut dire que dëgg la. Waaw, dëgg nag boo koy dox, ñëpp yow la ñu àndal. Kon pour ma bañ a guddal waxtaan bi, dañ leen di remercier encore di ñi ngeen ñëw Saly ak yëg bu ngeen yëg ba boole ñu ci seen waxtaan. Kon ñu ngi leen sant, leen gërëm, di xamal leen bu ngeen ñu gisee ak bu ngeen gisul yëpp, ñu ngi ci liggéey. Wasalaam.
Voilà, donc ñu ngi jox kàddu gi suñu maman Fatou Mbaye, la responsable.
Asalaamaaleykum mbooloo mi.
Waaleykum salaam.
Fatick nag lu neex dama xaw a jot, jéggal ma ci rek. Maa ngi leen di nuyu, leen dalal, leen masawu coono,
Ñu ko teg dafa suufe trop.
leen biral na ne kontaan naa, kontaan naa ba xol amul fu mu commencé, amul fu mu kii ba mu ko bëggalee sama bopp ci déglu rek ay waxam, ci déglu ay programme, ci la ko suure ci sama xol bi.
Boo day waddaat.
Lépp lu ko laal feebar ma calmé ko, lu ko def rek feebar naa. Saa yu ma amee problème feebar waat naa ne maa ko ndeyam kër gu day am ndam. Ma doon ñaan Yàlla ndax xale ba nga bëgg a def, Yàlla ko continuer sama ba ma ko dalee ñaanal booba xaw moo dina kanam jikkoom neex ci lépp. Xale la boo xam ne Yàlla jox na ko xolu muñ, am na fulla, am na fayda, am na fit, mën naa muñ, mën naa toog te jëf ci jam te wax ko ci dëgg te du caaxaan. Loolu lépp lay suivre du ma tëdd guddi te du mu déglu ma ko. Am na ko xëy di ko ne day saagaay, ma ne ci sama xel li ngay saaga di xam naa doo ci am dara, ndax yow li ngay wax sax am benn sens. Yàlla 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 sàmm. Dëkk bu naqari bi ñëpp xam nañ ko, ñun njaboot yëpp jàq nañu, jaaxle nañu, waaye nag alhamdulilah rabbil alamin ba ko Yàlla defee nga feeñ. Yow sax feeñ, ñun suñu contentement la, ñun njaboot bi, muy góor muy jigéen. Man de li may ñaan ñëpp mooy kenn ku ne, muy góor muy jigéen, waxal si sa njaboot, nanu fexe ci am premier tour.
Incha Allah.
Premier tour du ñëw fi nu nangam ak du nangam.
Bindal ko description fan la.
Premier tour mën nañ ko, parce que dox na ko fi, wax na ko fi, te ñëpp xam nañu ko.
Sali.
Kon nag du fekk du leneen lu dul ak moom.
Lamine bind ko.
Man daal li ma bëgg di ko ñaan ku ne dañ wax dina waxtaan ak njabootam.
Ko description bi dafa war a def sa YouTube.
Xale yi ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla xale yi ko bëggal seen bopp, Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njabootam, sàmm xale yi
Bind na ko Sali. La rencontre avec les artisans à Saly. Bind Bind nañ ko ci page bi.
ndax soo ko dee ñaanal te nga boole ci xale, parce que xale yi tam bu dee bëri ñu di bët lu mu ko dal ci kawam ñu ne dafa dee doomu jàmm la nangam, loolu amul.
Gisuma page bi de, suñ koy reprendre. Ah ok, waaw, ama yónnee.
Ma ne xale yeeg mag ñi yëpp nag.
Dama ne la
Ak mag ñi de. Mag ñi duñu des ginnaaw.
gis nga 2024 bi, gis nga 2024 bi, xale yi bàyyi mag yi, xale duñu bàyyi mag yi, mag ñaa ngi ci de.
Waaw.
Xam na xam ngeen loolu bi man de ci samay waxtaan ak ci li may gis, waxal woo xale, mag ñi lay wax, mag ñi seen bopp nee nañ Ousmane Sonko lu ko mën a ëpp demul bu dem.
Adja, dogguma la, mais gis nga kii sansu Sénégal yëpp la. Yàlla moo ñu koy indil. Bu ñu taaxaanee ba mu rëcc ñu. Dee nañu. Kii mooy sansu Sénégal. Billahi wallahi taalaay dina doon président. Kii mu kii Afrique amuñu lépp mel nii. Kii bu ko jàppale wul dee nañu. Yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Ma xamal ne
Laal laal laal.
Yàlla la Yàlla suturaal, doomu jàmbur, Yàlla la Yàlla sàmm, Yàlla la Yàlla aar. Ku fexeel ba jëmale ci kaw, Yàlla tal ko. Man su ma bëggee dama ko bëgg sama bopp te Yàlla tax. Dépendre ma ci kii, parce que moom kii moom day lu xew moom day yuuxu ko daal, waaye man sama bopp dama ci xam. Kër gi Ousmane Sonko la ñuy bokkee, moom lañ xam, moom lañ bëgg. Fu mu ndey ma yor ma jege ba sama Yàlla ko fi def nag, xam naa def na ko fi waajuram bi.
Macha Allah, macha Allah.
Man billaahi wallaahi magum jëmm laa man.
Leen direct Ousmane Sonko. La ilaha illallah.
Dama ci sama xaalis ma rek bokkatuma. Du ma mën a lekk, du ma def parce que doomu jàmbur gi nangam nangam sama taal bi Dakar bi téléphoné ma sama kaw foo dee dama nekk ci dëkk ma ne ko maa ngi Ousmane Sonko di koy jooyal mu ne mu dëgg baax na Ousmane Sonko xamul la gis doo ko di ko ragal, maa ko bëgg sama bopp.
Macha Allah. Maa la ko gën a bëgg.
Wax nga ko, jot na sa message.
Yàlla.
Envoyé naa ko message. Ablaye wala Ablaye Lamine, Lamine wala Ablaye tamit.
Yaakaar Sénégal ndax moo suñu yaakaar. Kuy fexe la mën a def jëmale kaw Yàlla tàgg ko. Kon ñoom li ñu gis doy li la def nañ dañuy rajo rajo di dem mënaluñ la ñaari. Yow ñi lay ñaanal ñoo la gën fuuf nit ñi la di fexe salaatu fa man damay jox ay nit ñoo xamante ne nga toog nii Ousmane Sonko ñu koy ñaanal sax xamuloo leen loolu Yàlla ko def. Leen wax amiin sa ko sarax sa ko di ñaanal ñi ngay àndal boo ñaanee sóoraale leen sama sa ñooy say àndal. Barke li sama yoo xooloon damay dee man wër naa dee dootuma fekk.
Man moom mu ne ma mu ne wu ma wax quoi, li bind laa mu ne waaw.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ci jiital suñu yaay ju baax ji ak kàddu yu ko moo xam ne kàddu yu touché la. Di nuyu kilifa yi ñu fi fekk yëpp, suñu papa yi, di nuyu suñu mbokk waa village artisanal yi, muy secteur socio-professionnel. Di nuyu nag ñi fi teew ñëpp. Te daanaka bi ñu ñëw xalaatuñu woon ni sax jotaay bi nii lay demee, ndax xam ngeen ni esprit Nemmeeku Tour bi mooy fexe ba fekk nit ñi seen kër, xamante ñoom, jàmm sante ñoom, waaye fexe ba aussi lépp mu luy seen provocation yeeg seen yëfu tappale yi def, ñu fexe ba moytu ko, ndax mbir mi dafa bokkatul. Ku jeexal ba ñëpp xam ni jeexal na, di ut ku mu xëccaare si daanoo, doo ko mën a moytu rek moytu. Soo demee nag ba sës ba xam ni lii moo fi sës, nga xam nooy def. Moo tax lépp luy dajale nit ñi, boo gisee demuñu village artisanal, lu mel noonu lañ doon bañ, ndax sax attan nañoo ñëw ne dañoo def rassemblement dans un lieu public. Moo tax fii nag mënuñu ko, ndax fii kër jàmbur la, réunion privée la. Ñu leen di gërëm bu baax. Dinaa commencé ci suñu mbokk waa artisanat, village artisanal. Defe naa ñoom comprendre nañu projet bi comme ni mu ko waxee, waaye domaine bi ngeen nekk daf ci am solo, daf ci am importance particulière ci ñun, parce que damay toog ba si ak ma ne ñi ñu jiite xam nga fu ñu jàngee économie. Defe naa jànguñu ko, xamuñu ci dara, parce que réew moo gis mu développé dafa am lu ñu tëral pour mu développé, mooy secteur socio-économique yi war a téye réew mu. Sénégal rek mooy réew moo xam ne secteur professionnel yëpp sooxe na, ñu ne ñun on est émergent, te loolu war jaaxal na. Napp gi sooxe na, mbay bi sooxe na, càmm gi sooxe na, artisanat bi sooxe na, nu mu tudd, tourisme bi sooxe na, loo tudd ñu ne sooxe na, ba pare nga ne ñu ñun on est émergent. Émergence ci koom-koom lay firndewu. Koom-koom bi dox, ñu redistribuer alal gi nag ba kenn ku ne ci dëkk bi am ci lu ci wërsëgam, ñu doog a mu ne émergence am na. Mais yow koom-koom zéro, li tuuti li fi des, 84% yi daanaka day génn réew mi, parce que suñu économie tubaab yee ko yor ak naar yi ak chinois yi léegi turc li ëpp doole suñu économie ñoo ko yor. Moo tax su ma leen toogee gis leen ñu nekk ci télé beeg conseil des ministres rek di wax ay taux de croissance yi, daf may reetaan moo sax. Taux de croissance fañ ko gën a mën a nattee mooy sénégalais bu nekk su xëyee suba ba ngoon jot dal lay dund. Soxlawul ay chiffres. Sénégalais bu ne bu xëyee suba ba ngoon, est-ce que mu ngi faj ay aajo? Est-ce que njëg yi yomb na ci moom? Est-ce que mu ngi faju facilement? Est-ce que njàng bi baax na? Est-ce que mu ngi daw ci tali yu baax? Est-ce que am na électricité? Est-ce que am na ndox? Ci loolu la ñuy nattee. Waaye def nañu tant de pourcent taux de croissance te nit ñaa ngi dee ci couloir hôpitaux yi. Moo tax ma ne artisanat dafa am importance ci suñu gis-gis. Moo tax bu ku seetlu suñu bureau politique bi ma génne temps yële, dama jël ñoo xam ne dama leen nommé spécialement pour la promotion du consommé local, ndax da nga wax artisanat, wax tourisme, Doo ko wax formation professionnelle. Loolu daf maa mos a gêné. Pourquoi suñu waxee artisanat, suñu xel ñun ñëpp ci tourisme lay njëkk a dem? Gis nga, premier facteur de réussite artisanat mooy consommation interne, mooy Sénégalais yi di consommer fii li ñuy produire. Loolu li mu mën a andi, tourisme mënu ko andi.
Diallo, Diallo.
Te dañu tàll jamono joo xam ne tourisme day gën a sooxe rek. Xam nga ndax la dañu nekk ci jamono joo xam ne jamono incertitude la, incertitude ci wàllu wér-gu-yaram. Ñu bëri dañ daan ce sera un siècle des pandémies. Déggoon ngeen fi vache folle, après ñu wax chikungunya, après ñu wax Ebola, après ba nii ñëwee ci lii. Te lu ci bëri sax léeg-léeg ñoom ñooñu ñooy fabriquer seeni laboratoire ay mbir, ay expérience mu rëcc leen, wala ñu génne ko di ko testé. Loolu benn facteur d'incertitude, te lu feeñ rek ñu tëj frontière. Beneen facteur d'incertitude mooy li xew diggante Russie ak Ukraine, te xamuñu ndax dina xew diggante Chine ak Taïwan. Kon réew mu ne dafa war a fexe ba moom boppam. Kenn mënul ne léegi ci àdduna bi damay tëju 100%, mais fexeel ba li ëpp ci li nga soxla da nga koy produire sa biir réew. Réew mu la gën a néew loolu moo gën a sonn. Réew mel ni Sénégal nga xam ne 87% li ñuy soxla dañ koy jéggaani. Moo tax su àdduna sëkkatee ñun ñu socc, parce que yow ceeb bi ngay lekk sax mënoo ko bayal sa bopp, te suuf si la ci gàññ. Loolu am na problème. Moo tax même tourisme bu ñu ko bëggee réussir, France mooy la première destination touristique ci àdduna bi. Par année mun na dem ba am 30 millions de visiteurs wala lu ko ëpp. Mais li ëpp ci loolu français yi seen bopp la. Nga xam ne vacances bu am, français dafa am au moins ñaari vacances yoo xam ne c'est obligatoire. Parent bi il faut mu yóbbu doomam vacances, mooy vacances estivales ak vacances hivernales. Bu ñu jëlee vacances Noël muy neige, parent bu ne da nga war a yóbbu sa doom mu vacances, ñii dem ci montagne, ñii dem feneen. Bu dee été bi ñëw na, parent bu ne da nga war a yóbbu sa vacances doom mu vacances. Seen tourisme intégré boobu mooy li ëpp ci seen tourisme, mooy li ëpp ci seen consommation ci seen hôtel yi, mooy li ëpp seen consommation ci seen artisanat. Moo tax il faut ñu xam ni mbir mi dafa ànd, c'est-à-dire artisanat mënul dox te jamono jooju pêche doxul wala napp doxul wala mbay doxul wala len doxul, parce que kii napp, bu dee napp bi dox na, kii napp mooy am pouvoir d'achat ne ah man de sama mobilier bi kër gi yëpp dama ko bëgg a changer, sama tableau yi dama ko bëgg a changer. Waaye koo xam ne chaque jour mi ngi naan fan laay jëlee njëgu ceeb ak diwlin, kooku xalaatul changer mobilier. Kon su secteur yeneen doxul, secteur bi mënul dox. Secteur bi su doxee day xëccaale secteur yi la tam. Ndax par exemple soo jëlee lu mel ni càmm, xam nga ni lu bari luñ ciy produire ci dara yu demee noonu, artisanat da ko soxla. Donc nii la. Moo tax li ma bëgg toujours ñuy bàyyi xel, ñun de lancé nañ ci ay programme. Sama biir cabinet désigné naa ñetti nit, Khadija Mahécor jiite ko. Gis ngeen depuis quelques années dañuy def ay opération consommer local. Bu Korité jotee wala Tabaski, ñu dem village artisanat jënd ay sac, jënd ay ba sac bi nekk sama oto, sac bi ma yor ni village artisanat laa ko jënd. Ñu dem jëndi, daal di def ay vidéo ne Sénégalais yi gën jënd leen ci li ñuy consommer, li ñuy defar fii moo gën. Ngee say def. Waaye nag daf loolu li ko war a régler vision globale la. Démb dama ñëw, démb waxtu wi maa ngi woon Ziguinchor, mairie ba. Ñu andil ma benn marché bu ñu préparé ne mobilier bi dafa manqué, il faut ñu jënd ay table. Ba woon ma ne dañ def nañu appel d'offre beeg ñi ngi def annonce. Man leen déedéet, annulez moi ce marché, dajale leen ma artisan yi nekk fii yëpp. Même su dee dañuy def groupé, ñu du groupé, ñu jàppale leen, ñoom ñu defar commande bi, li ñu soxla ci table ak ci armoire yooyu ñu defar. Moo gën nga jox ko koo xam ne, parce que commerçant bi ñëw di jaay, man xeexuma ko de, ñoom ñun ñëpp sénégalais lañ te dañ leen war a jàppale. Waaye moom dafa dem Chine wala Turquie dem jëli ñëw. Donc moom la ca Turquie war a am, Chine wala nam, ñoom am nañ ko ba noppi. Moom mu war a jël recette bi des. Alors loolu Turquie jël ak Chine Moom la suñu artisan bi waroon jël fii. Moo tax nu ñuy def ba inverser tendance bi, ba commande publique bi suñu artisan yi mën koo porter. Loolu moo war a nekk réflexion bi. Ñu wax leen ni am nañu yéene bu rëy, parce que jàpp nañ ni talent baa ngi fi, volonté baa ngi fi. Suñu jàppalee nit ñi tuuti ci ay machine ak yu mel noonu pour les finitions qualité, mais kenn dàqu leen defar. Il faut ñu jàpp ci. Moo tax su ngeen comprendre projet bi, dama naan da ngeen ko war a comprendre, parce que yéen li ngeen di dund xam ngeen ko. Te artisanat rek ak tourisme, am na étude bu génne ni 99 métiers mun na cee génn, artisanat ak tourisme. Soo ñëwee village artisanal du leen nga fay fekk, ba ci femme bi toog ci buntu yor butéel yooyu di ci def gerte ak suukar ak des trucs comme ça, ci ça tourne autour de ça. Gis nga, defar réew jafewul, mais day fekk nga bëgg réew ma te gëm sa bopp. Waaye fu tubaab jóge nga foog ni moo la gën. Complexe bi ñu am diggante bu njëkk ba France rek ñu doon noggat, mais léegi Turquie, Chine, Maroc et cetera, ñépp a ñuy noggat. Loolu mooy problème mu Sénégal. Moo tax projet bi ñu njëkk du yomb, parce que ñi mu arrangé wul dafa bëri. Bu leen ko jàpp waa fii biir réew mi rek, ñi mu arrangé wul ci bitim réew ñoo ëpp.
Effectivement.
Démb dafa am sama benn kilifa bu ma woo ne mooy dama doon waxtaan ak tubaab, benn samay xarit tubaab. Ma leen wey da ngeen war a waxtaan ak Sonko, xam nga moom contre leen, c'est que nag waa ji ne ko ah non non non, moom su toogee du baax ci ñun, moom dafa mel ni bu parce que ñun suñuy intérêt, ñoom seen intérêt. Ñun daal du ñu nit, amuñu bëgg-bëgg, amuñu intérêt, ñoom rek dafa war a am intérêt. Moo tax projet bi du yomb, mais yomb na. Du yomb, mais yomb na. Xam nga li tax mu yomb? Mooy su dee Sénégal yi bëgg nañ ko, peuple moo yor souveraineté. Du tubaab yi ñoo fi yónni seen armée ñu ñëw di xeex ak nit ñi de, loolu du musa am. Peuple bi bu buggee changement am, changement am. Ndax bi mu ko buggee 2000 ci la gënoon a métti, am na. Bi mu ko buggee 2012 am na. Bu dee peuple bëgg na ko, c'est vrai que mbir mi ute na, ute na de, parce que dama faral di wax ni président Ablaye Wade ci président yi ñu mus a am yépp ci wàllu patriotisme moo ci tane wala moo ci gën. Loolu ku dégg samay wax di nga ko dégg. Waxuma ko parce que dama toog ak ay anciens responsables du PDS, suñu papa yi ak suñu yaay ji, déedéet. Ku dellu samay vidéo di nga ko gis, parce que dama gis mu posé ay actes ne France mënuñu jël suñu indépendance, ngeen yor fi seeni armée, jox leen ma samay base militaire. Suñu économie am na ay jamono Peugeot, Renault ak Citroën rek ñoo fi doon daw. Mu ubbi économie bi, dem jël auto Inde, auto Iran et cetera, andi naar yi di fi woon, jox leen port bi, jële fa français yi. Au moins loolu ay actes yu ñu mën a gis la. Ki ci yées mooy ki fi nekk. Président bu ñu mus a am suñu diggante ci wàllu souveraineté, ki ci yées mooy ki fi nekk. Moo tax lañ ko mën a jàppale rek nañ ko ko jàppale, parce que dañ naan kii su ñëwee dina négocier contrat yi, marché public yi dina ko jox waa réew, te loolu baaxul ci ñoom. Ndax xam ngeen ni France amul pétrole, amul gaz, amul or, amul zircon, amul phosphate. Lan la France am? Am na suuf suñuy bay, loolu moom nangul nañ ko ko. Am na géej, te li ci ëpp ci géej gi mu am mooy li mu ñi mu annexé, ñu leen di tuddee les dom-tom. Mais su dee moom rek géejam bëriwul. Kon kooku ñoo ko ëppale alal. Suñu toog suñuy doom naan dañuy jël gaal pour dem foofu, suñu ñàkk ful la moo ñu ko teg. Gis nga tey, y a 2 mois, y a un mois, 2 mois à peu près, président France mu ngoon Algérie. Algérie dañoo am fulla, waaye ñoom dañoo xeex ba am seen indépendance. Ñun nag dañoo naxante ba ñu xëy jox ñu ko, moo tax xamuñu valeur bi. Mu nga woon Algérie, bi mu demee dañ ko recevoir comme nit bu ordinaire. Li ñuy def fii su président tubaab di ñëw peinturaat yoon yi, ki génne xale yi génne, déedéet. Bañ na ba bi muy def discours am moom seen président moom, te francophone lañu, waaye dafa ne du làkk français, arabe la làkk, jàpp ñàmburam toog. Contrat yi mu uti woon foofu amu ko.
Ndax gaz ba ak seen guerre bu ñu am ak Russie, gazu Algérie bi moo leen intéressé. Waaye bi mu ñëwee fii, Total moo mujjee ñëw, te bu ñëwee dafa dagg lu ko neex, ne ko li nga may daggal defaral, mu signé ko ci saa si. Moo tax ma ne du yomb, waaye dina yomb, ndax bëgg nañ ko ak ndax jaral nañu. Parce que loolu tam ñun Sénégal dañoo faraloon am problème boobu, mooy jàpp nañ ni toog rek di commenter suñu kee ñu ne way dëkk bi dëkku jàmm, Yàlla baax na, nangam nangam. Yàlla du defal kenn loo mënal sa bopp. Te réew mu baax rek dafa am génération bu sacrifié. Réew mu baax rek, dama ne président Abdoulaye Wade moo ci tane woon wala moo ci gënoon, waaye am na fu mu yem, am na fu mu waroon yegg te jot yeggu fa. Waaye mu bokkul moo leen gënoon, ndax au moins posé na ay actes yu ñu gis. Nun nag du tubaab, du naar, du américain, du russe, du japonais, ñun amuñu complexe kenn. Suñu réew avant tout, sénégalais avant tout. Xam nga kële dafa ne woon America first, ñun loolu la ñu gëm. Ba tax tamit suñu xol day sedd bu ñu ñëwee gis mag ñi toog, ndax bu njëkk ba dañ doon wax mbir mi affaire gone yee ànd ak moom. Bu njëkk ba sax dañ doon wax parti Facebook la, parti Facebook. Ñu dem élection législative am 34 000 voix, am benn député au plus fort. Ñu ne waxoon nañ ni parti Facebook la, ci kenn toppul ci moom. Ñu dem élection présidentielle am presque 700 000 voix, am presque 17 %. Gars yi ne ah, mi ngi commencé truc. Ñu ne non non, ah, ndaw ñi rek a leen topp. Su doon loolu rek ba léegi baax na, ndax réew moo xam ne 64 % population ndaw ñi la, ku ànd ak ndaw ñi war a am yaakaar. Ci kaw nag ndaw ñi bindu ji am seen carte électeur voté ci kaw loolu. Mais toog ci Facebook bi rek di commenter te yoroo carte. Ci kaw ndaw ñi def li ñu war a def. Waaye nag li gën a neex ci mbir mi, ah waaw, yow moom war ngaa am carte bu yàgg sax. Man ndaw 18 ans yi laay wax, ndaw 18 ans yi, les primo inscrits, les primo votants. Waaye ñuy dox di dox, génn nañ ñaari élection yoo xam ne Yàlla def na sax ñoo am majorité.
Dëgg la.
Kon loolu dafa am lu mu firnde lu bëri ak ni ñuy njuuj njaaj élection yépp. Moom mi ngi ci 46 %, opposition nekk ci 54 %. Kon loolu am na lu mu firnde. Waaye la ci gën a am solo mooy tey sama yaay ji wax na ko, dafa mel ni mag ñi ñoo gën a approprier lii que ndaw ñi, te lu war la tamit, ndax mag moo war a gën a mën a gis bu baax ndax expérience sama jaar-jaaram, waaye mag moo war a ëpp yërmande ci njaboot gi. Te nag Sénégal mënul wéyee nii, lii il faut mu jeex ci nii wala ci nële. Léeg-léeg damay toog ba si ma ne Sénégalais, est-ce que coono gi ñuy wax ni moom la ñu sonn, est-ce que sonn nañ, est-ce que sonn nañ ko dëgg? Léeg-léeg da ngay poser question bi, mais ni mbir mi di doxee ak détermination bu ma gis ci jamono ji, xam naa ni Sénégalais yi pare nañ, waaye liggéey bi dañ ko war a yeggal. Moo tax suñu gisee suñu papa ak suñu yaay, suñu xel day dal. Bi ñu lancé Maggi Pastef ba léegi, mais amul fu nekk ci Sénégal nit ñaa ngi samp Maggi Pastef. Fu ma dem mag ñi ñu njëkk a tertu. Ku amoon ndaw ñi nag, Yàlla def nga dox ba mag ñi nga commencé leen am ñoom ñëpp. Jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ doon ëpp lu ñuy naxtaan sax, ndax suñ ñëwee dajale leen seen mbootaay neen dañ leen di jox financement ak yooyu. Waaye tey jigéen ñi macha Allah, alhamdulilah, am nañu yaakaar. Waaye lan moo ci des léegi? Sama yaay dafa wax lu am solo. Sooy séq ak kàccoor nga xam ne amul lu muy jomb, ngeen war a daje ci géew ci làmb, fexeel ba boo koy daaneel, daaneel bi du am benn sikki sàkk. Li ma wax sànq rek, bu mu doon ay quatre appuis yooyu, ndax boo jaar mu contesté. Moo tax mbir mi du ay sax ay non, na doon écart boo xam ne mënul fexe ba wëlbati ko, écart bu flagrant. Loolu mooy liggéey, te ñun gëm nañ ni loolu dina am incha Allah. Bi ñu commencé tournée ba léegi, département Mbour tey lañ fi am 9 jours, 8 jours yu njëkk yëpp dañu ne woon dëkku taax yi Duñ fa dem parce que foofu dafa mel ni mokk na ba noppi. Dëkku taax yëpp da koo perte élection bi passé, mais dëkku kaw gi lay continuer gagné. Moo tax ñu duggoon ci commune rurale yi. Ba tey la ñu ne léegi nañu jël commune urbaine yi ñu def ko, waaye xam nañu niveau de conscience ci commune urbaine yi kawe na. Donc liggéey bi mooy continuer wax ak Sénégalais yi, fexe ba ndaw ñi am 18 ans diggante dernière élection léegi ak ñi ko amoon avant te binduwuñu, kenn ku ne wax ak ñoom ñu dem bindu, ñu xam ne seen avenir, c'est leur avenir qui se joue. Waaye vigilant ci seeni pexe ak seeni galgal, parce que ñii jaaxle nañ jaaxle goo xam ne tar tiit nañu tiit goo xam ne, te li ko waral mooy yorin gu ñaaw rek. Jàpp nañ ni bu ñu daanoo fi mu ne ni ñoom ñëpp, yorin gu ñaaw ak def nit ñi lu bon moo tax ñu tiit. Moo tax nag ñoom waruñ ñoo ëpp fulla, parce que man lu ma mënul gëm mooy nga dem ba gëm ba mu wóor la ni yaa yor dëgg, waaye ki ne ci caaxaan nga seetaan ko bu mu ñëw jaay la doole, imposer lu mu bëgg. Li andi woon coow mois de mars bi yëpp loolu la. Man du ma leer ni man damaa am dëgg di yox yoxi ba ko tappalekat ñëw jaar sama kaw, ma toogaat ak samay bët di jooy ba kañ, te mu leer ma ni askan bi yëpp woon nañ ko gannaaw. Moo tax fi mu toll nii lii la ñu war a mottali ci liggéey. Buñ ko defee ñun de liñ leen mën a wax mooy incha Allah àdduna du dox ba ngeen ne am nañu déception ci ñi, parce que ñun xaalis taxul ñu dugg ci politique. Ba ñu commencé politique ba léegi xaalisu politique dañ koy delloo, soxlawuñu ko. Bu doon xaalis dañuy teg toog fi ñu nekkoon, weer wu ñu fay ñu suñuy million. Bu boobaa su saaku ceeb jar 500 000 francs it ñun dinañ ko jënd toog. Donc du loolu moo ñu dugal ci politique, soxlawuñu ko. Lii jaamu Yàlla la, mooy fexe ba réew mi baax, fexe ba suñuy doom fekk ci Sénégal bu gën. Loolu rek la, du leneen. Loolu nag waruñu bàyyi mu yàqu. Loolu la ñuy wax ak nit ñi. Li ci des bëreetul, 16 weer la, 16 mois, 16 mois jot na. Sénégalais yi sonn nañ ba fu sonn yem, waaye koo muñal 10 ans et demi war ngaa muñ 16 mois yi, waaye ànd ak di waajal, di def li nga war a def. Moo tax kontaan nañ trop yaay booy, kontaan nañu trop yéen ak suñuy papa yi. Tànk ñu ngi leen di gis suñu gannaaw, suñu xel dina dal ni fu ñu teg suñu tànk foofa la. Te bu leen ñu fàtte ci ñaan yi, ndax la ngeen nekkoon mu jaral leen, loolu rek la ñu bëgg a wéyale, loolu rek la ñu bëgg a wéyale, def lu kawe loolu ba réew mi moom boppam. Kon suñu leen gisee suñu gannaaw dina dal suñu xel. Waa kontaan nañu trop, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.